Yow yaay Serigne Saliou, sëtub Serigne Bamba ñaari yoon. Mën nañu wax loolu. Tey boo nekkoon tey Serigne Ousmane Sonko, naka ngay def ba génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko, jafe-jafe yi moom tegut ko boppam, Macky Sall tegut ko boppam. Donte ñoom dañoo niru ni sabab bi Macky Sall fa ni mooy sonal Ousmane Sonko. Sonko mel ni moo def sabab bi. Waaye Yàlla moo def lépp.
D'accord.
Yàlla moo bëgg Ousmane Sonko mu jaar fii nii. Amul luy am te neexul Yàlla. Amul luy am te jékki-jékki am rek te nekkul ndogal Yàlla. Lépp lu mu am ak la muy amee ak na muy amee ak na ngeen koy gisee yëpp, Yàlla neex. Kon xam nga ne lépp lu am Yàlla.
Wallaahi.
Su ko neexoon mu génnee ko ci problème bi léegi léegi léegi. Su ko neexee tamit mu def ko loo xam ne yéen ñëpp kenn du ñëpp lay bett.
D'accord.
Waaye day mel ni Macky Sall moo yor doole ji, waaye yorul dara.
Waaye ñu bëri nee nañ dañ koo jàpp ci baatin.
Ousmane Sonko kenn jàppul ko ci baatin. Gars yi seeni wax bari na. Oto bu këppee ñu ne baatin. Ana oto police? Nit moo gën a am wér. Oto nit ko defar.
Wallaay dëgg la.
Wala du dëgg? Oto nit moo ko defar. Nit Yàlla moo ko defar. Li dajee ci nit moo complété, moo tax mu mën a defar oto. Ndax dégg nga li may wax? Te nit day jékki-jékki dox di daanu. Nit day feebar. Xanaa oto moom du yàqu. Oto du këpp. Wala oto bu yàqoo rek baatin la. Bu këppee baatin la. Nañu maanaam des fois dañuy xaw a gëm jabar ba ëpp. Nañu delloo lépp Yàlla. Lépp ndogal la.
Wallaay.
Loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Doo dégg nag ku wax discours bi, mais loolu mooy li am. Lépp lu am Yàlla la.
Yàlla.
Donte nit ki moo ko sabab rek, waaye Yàlla la.
D'accord.
Waaw, waaye nag niñ koy buntu xatalee, di ko fitnaal depuis presque mën naa ni sax 3 ans, ndax léegi tey mu mat ko. Metti na trop, ndax mën na 2 ans. 2 ans et quelque. Kon li ñuy buntu xataalee Ousmane Sonko metti na te jaaduwut. Te moom dong laa gis mooy seul benn sénégalais boo xam ne, seul sénégalais boo xam ne ñu ngi ko koy teg ak njobootam. Wax dëgg Yàlla, li ñu koy teg metti na. Boo xoolee Macky Sall moom tamit ni muy jëfandikoo justice, di ko manipuler justice, wax dëgg Yàlla lii gàcc rek lay nekk ci moom. Ndax boo jàppee ni yaa ngi manipuler justice ni nga ko ni mu la neexee nii, nit dana ñëw toog ëllëg di la ko def yàgg sa njaboot te doo ci mën dara.
Wallaay dëgg la.
Moo tax am réew bu ñu tënkee justice bi ni nii la war a doxee, nañ ko doxalee noonu. Ndax bu ñu ko doxalee noonu ñëpp am jàmm. Mais boo jëlee am réew di manipuler justice bi, ëllëg buñ boo toog bu keneen toogee ni sa morom, bu fekkee daa mel ni yow tamit day manipuler justice. Te boobaa yow doo ci mucc. Moo tax nit njub rek mooy dëgg. Lépp loo gis rek njubu ko ëpp doole. Te dëgg rek mooy dëgg. Te nit mënu sax ci nar.
Déedéet.
Maanaam sax ci njublang, sax ci kàccoor ba jàpp ne loolu mooy continuer. Loolu du mosam wala.
Wallaay dëgg la.
Kon nañu delloo suñu xel bu baax. Nga xam ne doole ji Sénégal yi ñoo ko jox. Yàlla moo ko jox. Na xam ne bis dana ñëw mu nangu ko. Ndax joxoon na ko ay moroomam.
Wallaay dëgg la.
Kon na xam bu baax a baax ni nekkul luy sax, te it na xam ne it mu delloo si xelam. Xam ne bis dana ñëw, lépp loo defoon sunu borom da nga wéetoog Yàlla ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Kenn ku nekk ci ñun dina wéetoog Yàlla ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Te nit ki sa wërsëg mënoo dund lu neex wala lu naqari ba yóbbaale wërsëgu jàmbur. Mënoo dund ba jël wërsëgu jàmbur wala nga dund ba dee te bàyyi fi sa wërsëg. Déedéet. Wa fi samaai risqukum wa ma tuadun. Wërsëg wi la Yàlla bindee ni la dee di dàqee, lu ko raw la la wërsëg boobu di dàqee. Kon mënoo dee te bàyyi fi sa wërsëg wala ngay dee di yóbbaale wërsëgu jàmbur. Te it fal mawtu aqrabu wa addaha wa amar wa yaati baxtatan wa maahnu mafar. Loo gisul rek dee ko gën a jege. Te lu dee lu ko gën a metti gën koo weex amul. Te mafaran amul benn dawukaay. Kon lépp luy li ñuy def nañ ko bàyyi xel. Procès bi ñu jàpp ci weeru koor wi, wax dëgg Yàlla waroon nañu wormaal weer wi.
Loo ci gis moom?
Man di li ma ci gis rek mooy waroon nañu wormaal weer wi. Ndax weer wi nga xam ne moo gën ci at mi, mënoon nañ ko wormaal, rawatina ñi nga xam ne neen ay musulman leen, ay jullit leen. Rawatina weeru koor wi nga xam ne lépp loo ci def weeru bonus la. Weer woo xam ne la lépp weeru promotion la, lépp loo ci def sunu borom fulal la ko. Boo ci defee lu ñaaw, sunu borom fulal lu ñaaw li. Boo si defee lu baax, sunu borom fulal lu baax loolu. Kon nañuy wattandiku bu baax a baax, gën a delloo sunu xel ci sunu borom.
Dafa am sa benn xarit boo xam ne nii dafa të am doom. Ba mu sëy léegi mi ngi bëgg yàgg lool. Sëñ bi, dégg naa loolu yaa ci mën.
Li ma lay ñaan mooy boo ko fi indee da nga taxaw ci télé bi Ni am na doom.
Wallaay.
Wallaahi lazim, nit mosu fi ñëw pour bëgg am doom. Ma ñaan lu ma ko tudd am doom. Su ma ko xoolee ba gis ko, boo xam ne su ma xoolee nag ba xam ci ñu war a am doom la bokk, wallaahi lazim dana am doom. Ndax dafa am ñoo xam ne Yàlla bindul leen ci àddina ñu am doom.
Wallaay dëgg Wallaay lu am la.
te loolu tamit lu am la. Te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Dafa am ñoo xam ne Yàlla bindul leen pour ñu am doom.
Wallaay.
Dafa am ñoo xam ne tamit Yàlla da leen a bind pour ñu am doom, mais daa am lu leen di yàqal.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Dafa bëri ay sayaatin yu leen di yàqal. Moo tax nit ki faaw nga xool ko ba xam ko, xam ne lu war a am doom la, ndax Yàlla rek nag mooy maye.
Wallaay dëgg la.
Du xam-xam ngay doyloo bay bàkku. Déedéet. Xam-xam bi Yàlla rek la soob mu jox la ko. Su ko neexoon mu nangu la. Yàlla mooy xamal ku ko neex. Mooy xamal ku ko soob. Waaw. Faalu li ma yurid, mooy def lu ko soob.
Wallaay.
Waaw. Mu dem. De.
Lu koy rey?
Secret bi dama ko wóolu, foo ko takk bu la neexee.
Man de li ma la bëgg a xamal ki ku
Bu la neexee, secret bi fépp laa ko wóolu, foo ko takk bu la neexee nga dóor bal bi mën na tàkk mais doo dee. Bu la neexee it nga dóor bal bi du tàkk. Léegi nañ jëlal beneen bal bi nga dóor, ma am beneen bu ma def du tàkk.
Sëriñ bi ñoo ko gisandoor, lii naka nga ñu ko mën a expliquer?
Waa, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Yàgg naa joxe ndomb gi. Mooy ndomb gi yàgg naa ko joxe. Yàgg naa ko joxe, mais dafa am ku ma ko doon jox. Léegi nag mu fekkoon ma tool ya. Ma bëggoon ma essayel ko pour mu gën a xam. Ma takk moom laa jox sax mu dóor.
D'accord.
Ba mu dóoree, dara tàkkul.
Waaye ñun gis nañu tul.
Bal bi da nga gis mu tàkk. Mais du rey ginaar gi.
Du rey ginaar gi.
Maanaam du dal sax ginaar.
Ndax ginaar gaa ngi nii ñuy gis mi ngi dund ba léegi.
Day dal ci miir bi mais du laal ginaar gi. Wallaahi laazim, benn dara du laal ginaar gi. Bu la neexee it mën nañ ko def, maanaam bal bi sax doo dégg bruit. Doo dégg benn Doo dégg benn bruit.
Doo dégg benn bruit. D'accord.
Tul fetal gi yàgg naa di ko joxe. Sëñ bi dama ko tarbiyu nag. Dama ko tarbiyu. Ndey bi boo déggee ndey, maanaam secret bi. Secret bi man ak sama waajur kese moo ko yor. Sëñ bi moo ko doon defal ndongam yi. Ndong yi nekk ca daara yi, ndax pël yi dañuy xeex ak ndong yi. Dangay gis pël boo xam ne day yor jaaseem di ko dóor ndong ba fiyam yëpp wàcc. Pël yi dañuy def loolu de, ndax xam ngeen loolu yéen journaliste.
Sama mbokk yi.
Pël yi dañuy xeex ak ndong yi, jël seeni jaas yi dóor ko ndong yi. Ba xam ne ndong bi bu fekkoon amul tul day dagg. Ndax yàgg nañ fa rey nañ fa ñaari ndong. Waaw, maanaam loolu moo tax sëñ bi defal leen tul, daa leen defal tul ba commencé pël yi ñu xam ne ñi jaasi mënatu leen laal, bu ñu amee problème ñuy commencé am fetal. Sëñ bi si la yokk tulu fetal gi. Waaye tulu fetal gi loo mën a doon ak lu na fetal gu mu mën a doon, boo dóoree du tàkk. Wallaahi du tàkk. Waaw.
D'accord, kon nag ndomb yaa ngi noonu, tul baa ngi nii.
Yéen a ko mën naa leeral it, maanaam li muy bañ ñaar rek lay bañ.
Lan ak
Bañu takk di sëy, bañu dara, ñaar rek lay bañ. Mooy nga rendi jéggi ko, wala nga gas bàmmeel dugg ci biir bàmmeel bi di aw néew bi, maanaam di dimbali néew bi. Ñaar yi lay bañ. Bañul sax dugg ci armeel, mais nga dugg ci biir pax mi di aw néew bi. Ñaar yooyu lay bañ. Waaye lu ko mooy bañul leneen. Beneen bi mooy boo duggoon ci oto da nga sauver six personnes ak yow muy set.
D'accord.
Da nga sauver six personnes ak yow muy set. Problème tamit moom doo ko fekkee.
Doo ko fekkee.
Problème bu mu mën a doon boo xam ne yow da nga ciy am jafe-jafe, doo ko fekkee. Beneen bi mooy tamit tulu fetal la, tulu jaasi la, tulu paaka la, tulu lañ set, lépp luy lor tulam la. Tey ba noppi da lay ubbi. Mais ñaar yi rek lay bañ, ñaar yi ñoo koy toj.